Joxee mbir mi baaxul, foofu la ñu toogaat, dellu siwaat ci géew, ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. Mu des nag yeneen yi nga xam ne am na yëpp, ngeen gis ko. Yéen ñëpp xam ngeen ni tappale ñu def ak caaxaan yi ñu def ba empêcher sama candidature, man Ousmane Sonko, ña ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang. Ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. Ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique, ban rapport lañ ko jàppee? Rapport bii lañ ko jàppee. Yàlla du seetaan lu dul dëgg. Rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier, mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. Ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. Ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem làqatu ci Canada. Ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême, Conseil constitutionnel, cour d'appel, ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat, ne rapport ba amul. Te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. Lan moo gën a rusu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Lan moo gën a rusu lii ci réew mu mel ni Sénégal? Te les mêmes ñoo fi toog ba léegi, jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale. Waaye bu ñu yaakaar nañ leen ci seetaan, loolu jeex na ci Sénégal. Kon ñun justice lañu wax. Tappalekat yi génn naan ay vengeance ak pardon, lu ñuy pardonné? Lan la ñuy pardonné? Ñi ko wax ñépp mooy ñoo xam ne démb ñi ngi taxawoon jàkkaarloo ñu di ñu xeex. Tey ñu fat leen ci pouvoir, ñu ne ñoom ñooy nax, ñooy góorgóorlu pour nax président Bassirou, pour ber ko, ne ko bul topp Ousmane parce que Ousmane dafa bëri ay, Ousmane vengeance la bëgg, Ousmane. Ñooñu amuñu place suñu biir, waruñu exercer responsabilité suñu biir. Ñooñu duñu waa Pastef, ñooñu duñu patriote, ñooñu duñu allié bu sincère. Am nañu ay alliés yu sincère, ñu ngi fii toog ci bâche bi. Am nañu ay alliés yu loyaux, ndax allié bu loyal du seet nooy tàqale Sonko ak Diomaye. Kooku seytaane sax moo la tane. Ñooñu baaxuñu ci réew, baaxuñu ci gouvernement, te dañ leen ci génne bu soro Yàlla. Gis nga ñi gën a sonn, ñi gën a sonn tey, ñi gën a sonn tey pour jouer à la division, bu dee ñu ngi suñu biir, ñaar ñi ci gën a sonn bokk. Chers patriotes, Mbokki patriote, nit ñi balaa ñuy sànjaafu Pastef, nañu xoolaat seen bopp bu baax, ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk, du ñoom ñaar rek, waaye ñaar yi ci gën a fës gën cee sonn am nañu problème ak jub, jubal, jubbanti. Kenn ki, rapport IGE bu épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque, te bind naa président de la République wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé leen, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ka ca des, dañ koo dénk ab ministère. Ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la, gis ay njuuj njaaj ak ay pression ñuy def pour la. Ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi, looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. Looloo tax ñu jël seen làmmiñ di wax, waaye léegi mu leer na ci kanam rawali bët. Ñun duñu ànd ak ku jubadi ak kuy randal ak koo xam ne dañ koo épinglé. Amuñu place suñu wet, dinañ fi jóge. Ma bëgg leen wax nag ni système bi ngeen xam ni moom lañ doon xeex, système bi dañoo ko fi de. Patriote yi, dama bëgg ngeen xam ni suñu combat tey lay door, parce que système bi mu ngi ci justice bi, mu nga ci administration bi, mu nga fépp foo nekkoon. Ñi fi newoon di def lañ ñu doon def ñoo fi nekkaat ba léegi, jëlee guñ leen fi. Te fi nekk ñi ngi fi ci niñ fi nekkee woon, lu ñu liggéey soo ba ngoon jot, guddi gi yàq ko. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne ña nga toog fële ci Cour suprême, du ñëpp nag, ne li ñuy def ci parquet financier, luñ fa liggéey suba ba ngoon jot, bu ñëwee ñoom ñu yàq ko fii ci suñu biir justice, parce que jàpp nañ ni ils ont des comptes à régler avec Ousmane Sonko. Du nguur gi de, seen problème yëpp mooy Ousmane Sonko. Moo tax nag raxas dafa jot, raxas dafa jot, raxas dafa jot. Faw ñu raxas, teg fi des gens compétents, des gens sérieux, des gens engagés, parce que magistrat bu jub, magistrat bu jub, président de la République bu ko santee lu dul yoon danaan ko def na ko, waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def, teg ko ci yoon. Ñun loolu la ñu soxla ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre les candidatures, ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Nag ngeen yaakaare justice changer dans ces conditions là? Raxas dafa jot, faw ñu raxas ñu buggee changer réew mi. Su ma ñëwee nag ci li ñuy tuddee opposition, ñun amuñu opposition. Lan moo fi opposition? Ñi war a opposé yëpp daw nañu génn réew mi. Démb dégg naa ci koo xam ne 12 ans nga dirige comme réew, tey ñemewoo taxaw ci biir réew mi, nekk fa li def ay vocal di ko envoyé. Bu amee fit day def liñ doon def. Ñun dañoo toog ci réew mi opposé wu, dañoo toog ci réew mi jàkkaarloog moom. Sénégal réewu teranga la, na ñibbisi. Dëkkul Maroc, fii la nekk Mermoz, na ñibbisi. Waa Fatick namm nañ ko,